Ci yenn kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróomi ancien ministre yu Macky Sall yi ñu bëgg a dugal ci wata bi jëm ci Haute Cour de justice, am na ñenn ci ñoom ñu jot seeni ticket, maanaam seeni mandat de comparution. L'Observateur mi xëy dugg ak ñun ci secret yu mandat yi, mi ngi ñu wax ne ay mandat de comparution la yuy leen di xamal ne war nañoo dem taxawi ca kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice. Ndeye Saly Diop muy ubbi yëf yi, 19 ci weeru mai ca la ñu ko convoqué. Moustapha Diop moo cay topp, moom 22 ci weeru mai ca lay dem. Bu ca paree, Mansour Faye dem 26 ci weeru mai. Lise ko nañu commission instruction bu Haute Cour de justice doon na ab liggéeyam jëm ci atte gi ñu bëgg a atte ay kilifa yu newoon ci nguuru Macky Sall gi ca kanamu Haute Cour de justice. Muy Ndeye Saly Diop, di Moustapha Diop, di Mansour Faye, ku ci nekk ci ñoom dem nga démb ca dig jëli sa mandat comparution ngir war a dem wuy ji commission instruction bu Haute Cour de justice. Point Actu du ñuy leeralal ne ancien ministre yi di Mansour Faye ak Moustapha Diop ñoo jot démb seeni mandat de comparution. Ñett ña ca des muy Ndeye Saly Diop, di Ismaïla Madior Fall ak Sophie Gladima. Journal Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne tey jii la ñuy jëli ñoom seeni mandat, ñoom juróomi ancien ministre yi war a wuy ji. Journal L'As xëy na di leen woo ñoom ñëpp barañ sale leen seeni photo ci xëtamu njëkk, ba teg ci bind ne altine ji di ñëw ci la ñu war a tàmbale wuy ji commission instruction bu Haute Cour de justice bi. Réew mi Quotidien tànn ñaar ci ñoom, mu di Moustapha Diop ak Mansour Faye, boole ceeg di ñu fàttali ne jot nañu démb seeni mandat de comparution ngir war a wuy ji commission instruction. Coow leneen luy tege ca taabal yoon di coowal site bi ñu war a tabax tribunal Pikine Guédiawaye bu bees bi. Libération mi ngi ñuy xibaar ne ci ñi ciy tudd am na ñenn ci ñoom ñu procureur bi santaane ñu arrêté leen. Mbiru blanchiment d'argent ci réew mi, Le Quotidien nee nañu waa CENTIF yi koy toppatoo, njort yi ñu ci am dafa yokk ci 2024 gi ñu génn, ndax jot nañu lu mat 928 ci ay déclaration d'opération suspecte. Am na lu toll ci 40 rapport ak juróom benn yu ñu jébbal pôle judiciaire financier ngir mu war koo càmbar. Député yi ci Assemblée nationale danañ leen jëndal ay wata jox leen ko laata ñuy dem vacances. Les Échos nañu njiital Assemblée nationale di Malick Ndiaye moo ko wax, ba dolli ci ne moom Malick Ndiaye en tant que président Assemblée nationale mënuta nangu buy ñëw assemblée dugg ci 4x4 am, ay motard escorté ko ba mu yegsi. Ci jamono jooju muy gis ay député yoo xam ne taxi la ñuy jël bu ñuy ñëw. Ñu ñëw ci Source A mi xëy ñëw ci journaliste yi réew mi, ñu gis ne ñoo ngi ci dansé. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy dañoo dugal ci code de la presse bi ne bépp technicien de média boo amul carte nationale de presse mëneesu laa jàppee ab journaliste ba technicien de média. Léegi nag bu yàgg ba léegi commission bi defaratul ay carte de presse ndax amuñu xaalis buñ ko defee, boole ci kit carte de presse yi ñu jotoon a defoon, ñu toll ci 200 carte de presse. Carte de presse yooyu léegi tey ñu expiré ndax mars 2021 la ñu ko defaroon te durée bi 3 at la. Mu jur ak jaaxle gu réy nag ci presse bi. Ñeneen ñu nekk ci jaaxle, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne mooy ñiy yëngu ci njaayum ndaamaraas, ñoo ngi ci traite bi, mu di campagne commercialisation ndaamaraas. Waaye campagne la boobu yéenekaay bi nee nañu ña ca nekk ñoo ngi ci fitna, muy acteurs yi di collecteurs yi. Li ñu jàpp mooy état bi da leen a seetaan. L'Observateur di ñuy xibaar leneen lu xew ci ndaamaraas yi ci luuma bi am ca bësulum ga ca Casamance. Yéenekaay bi nee nañu ay samba boy ñoo fa jox démb ak seeni fital songu jaaykate ndaamaraas yi, blessé ci ñoom kenn, jël ci ñoom it ay millions yu bari. Ñu bari ci ñiy jënd dibi aw sa ci réew mi nañ ci def ndànk ndax dibi ba rax na yàpp muus. L'Observateur nañu police bu Médina ñoo jàpp ñaari doomi Niger di Issa Abibou ak Kader Aboubacar, di ay jaaykati dibi awsa, ñu yoroon ay muus soloon leen ci saak bëggoon leen a dibi.
Soumari.com.